Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Doxal rek, ànd na moom, doxal rek. Voilà. Gannaaw taxaw la yow, taxaw taxaw taxaw. Mu ñëw, mu ñëw, mu ñëw, mu ñëw, mu ñëw, may ko mu ñëw. Mu ñëw, mu ñëw, mu ñëw. May ko mu ñëw, may ko mu ñëw. Waaw. Waaw, voilà, ibi leen, voilà, ibi no, gara, ara, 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 gara, pusa, gara, ibi leen.
Faramareen Maar, yow rek la ñuy topp. Faramareen, yow rek la ñuy topp.
Avancé tey, may ko mu dugg. Grand, may yow tuuti, day dugg. Mais yéen avancé tuuti. Avancé tuuti.
Naa leen génne ñoom ñëpp. Waaw, xaaral, xaaral, may leen une minute rek.
Waay WhatsApp Ndakaaru, waay WhatsApp Ndakaaru.
Dina ko bind dëgg
lu xeere xeere gi ne lu xeere xeere le deuxième dame. Waaw, ba xoolal ma ko, xoolal leen madame li muy def.
Kontaan naa seen jëmm. Non, kontaan naa seen jëmm yéen ñëpp. Sama ASC bu mag bi ah. Lu wow kongi noonu. Nañ xaar kaana bi ñëw ñu doggale ah.
Laay mais le deuxième dame. Le deuxième dame.
Dugal kenn seen diggante.
Kontaan nañu.
Ñaanal nag sëy bi barkeel.
Waaw.
Yàlla defal leen ci njaboot bi barkeel.
Macha Allah, jërëjëf yaa booy, bonne soirée.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.